Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, rawatina yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk di déglu radio bi si 103.3, maanaam 103.3, ñu andi leen xibaar bi ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Basin Loum. Si boppi xibaar yi nag di ngeen dégg ñi nga xam ne nag ñoo nekk si wàllum jàng gi ne jamono yi nag ñu ngi bugg a yombal loolu nga xam ne nag mooy jàng si réew mi. Na gis ne ne dineen toog 3 weer yoo xam ne duñu dem seen bërëbu jàngeekaay yi, waaye nag dineen toog seen kër yi di use loolu nga xam ne mooy seen computer yi, mun a continuer loolu nga xam ne mooy seen jàng bi. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg foofu noonu sa GTSC, ñoom nag ñoo amee wàllum boos bi si réew mi, ne jamono yi nag ñu ngi am lu toll si juróom-benni boos pour mun a jàppale ñi nga xam ne nag dañuy am jafe-jafe si loolu nga xam ne mooy dem bi ak dëkk bi. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg foofu noonu sa Fass Njaga Coy ne jamono yi nag am na yenn bagage yoo xam ne jébbal nañ leen ko pour jëmale ko si wàllum xeexum mbas mi, waaye nag yemuñu si bagage yooyu noonu, dinañ leen bugg di ee di leen xamal nag li feebar bi àndal. Mbokk yi ak yeneen i xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee si boppi xibaar yi, ñi nga xam ne nag ñooy GTSC, nga xam ne nag ñooy yëngu si mbiri boos yi fii si réew mi, ne jamono yi nag ñu ngi leen jox lu toll si juróom-benni boos pour ñu mun a jàppale loolu nga xam ne nag mooy dem beeg dikk bi fii si réew mi. Juróom-benni boos yi nag dineen continuer li nga xam ne moom la nguur gi wax ne saa su nekk nag dineen wàññi ñooñu nga xam ne ñooy passager yi si boos yi, maanaam limite bi nga xam ne moom leen leen jox, waaye tamit li nga xam ne nag mooy seen fay bi pour ñu war a dem seen jëmukaay bi tamit duñu ko wecci, dañu koy bàyyi sunu mu meloon. Boos yi nag am neen yaakaar ne dineen commencé di daw diggante foofu nga xam ne mooy Banjul ak Brikama, am yoo xam ne dineen daw foofu nga xam ne mooy Coastal Road, am na si yoo xam ne tamit dineen daw foofu nga xam ne mooy Westfield ak li ko wër. Yile boos nag ñu ngi ko andi pour dimbale askan gi, ndax gis neen ne ëppa doole bi si askan gi dañ day am loolu nga xam ne mooy jafe-jafe su ñëwee si loolu nga xam ne mooy utam moto. Lii nag tax na ñu génnee juróom-benni boos yi pour jàppale ko ñi nga xam ne nag saa su nekk ñooy nekk si yoon yi. Boos yi nag am neen yaakaar ne di leen commencé di daw si suba jëmale ko loolu nga xam ne mooy guddi. Sidi Kaañi nag doon ab njiit foofu noonu, mu ngi xamal taskati xibaar yi ne lii nag ñu nar a def nii doon na mbir moo xam ne dina wàññi loolu nga xam ne mooy seen koom-koom, waaye ak feebari coronavirus bi am neen yaakaar ne li nga xam ne nag moom la luwaa bi tëral faaw ñu toppa ko. Waaye ba tey si ay kàddoom mu ngi xamal askan gi ne war na kenn ku nekk pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas bi. Ba tey moom Mr Kandji mu ngi xamal taskati xibaar yi ne saa su nekk lu ñuy faral di wax nag nit ñi war neen koo jëfandikoo, lu mel ni soriwaate bi ñu ni neen suñu diggante, rawatina nag su nekkee foofu noonu sa boos yi. Waaye ba tey moom Kandji dellu na di wax ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi ak askan bi nga xam ne tamit ñu ngi si réew mi ne saa su nekk war neen di gestu pour gis ne booba la mbir nit ñaa ngi koy toppa. Juróom-benni boos yi nag am na si béréb boo xam ne den ko jagleel ñi nga xam ne ñooy faral di toog si puus-puus pour ñu mun a dugg si loolu nga xam ne mooy boos bi. Waaye ba tey ñu ngi xamal askan gi ne li nga xam ne nag moom la gaay dee fay pour dem seen jëmukaay yi wecci wuñ ko. Mbokk yi, ba tey foofu noonu sa Fass Njaga Coy, ñi nga xam ne nag ñoo fay yeewa wala seen ndaw yi, ñoom nag dajale neen seen i koppar ba mun a jënd ay bagage pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi. Ndaw yi nga xam ne nag ñoo juddoo foofu noonu sa Fass Njaga Coy, ñoom nag ñoo delluwaat sa béréb boobu noonu pour seet naka la ñoo xeexee loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi. Ki nga xam ne nag mooy Baboucarr Niang, moom nag juddoo foofu noonu sa Fass Njaga Coy, nee na ñoom nag dajale leen seen i koppar pour mun a dimbale ñi nga xam ne nag ñoo nekk si tund boobu noonu, mun leen a aar si loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi. Waaye yemuñu si loolu rek, gis ne ne saa su nekk dañuy génn téye seen i rajo pour gën a xamal askan gi loolu nga xam ne mooy feebari mbas bi ak nuñ see aaree seen i boppa. Waaye ba tey mu ngi ñaan askan gi ne saa su nekk nag dañ war di toppa ñi nga xam ne nag ñoo nekk si buntu wérgu yaram gi, kàddu yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy wax pour jëmale ko si loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi. Ndaw yi nga xam ne nag ñoo nekk si Fass Njaga Coy, bu ñu ko seetloo nag saa su nekk dañuy déglu lii nga xam ne mooy feebar bi ak lu mu àndal, waaye nag boo leen toppee bu baax a baax li nga xam ne nag ñu ngi koy aaye, ñoom nekkul di ko jëfandikoo, ndax mbooloo bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy wax foofu noonu sa Fass Njaga Coy dafa mel ni ñoom daal loolu toppatoo wuñu ko, ndax boo ko seetloo dañuy faral di dem si kër yi, maanaam toog foofu noonu di def loolu nga xam ne mooy seeni ataaya wala di waxtaan, ñenn tamit nekk foofu noonu di litta seeni bopp yi. Suñu taskati xibaar bi nga xam ne nag moo fa àggoon di Mamadou Lamine Coy, mu ngi doon am waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne nag ñoo fa nekk, ndax xam neen feebar bi ak lu mu àndal, ëppa doole bi xam neen feebar bi, waaye dafa mel ni nag du ñuy jëfandikoo li nga xam ne nag mooy seen matuwaay pour aar loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi.
Keneen ki nga xam ne tamit fekk neen ko mu toog foofu noonu jàpp radio di déglu loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi, moom de bu ñu ko laajee nee na saa su nekk day déglu loolu nga xam ne mooy radio bi pour xam fan la feebar bi toll si réew mi. Waaye moom de si jëmi boppam saa su nekk day toppal li nga xam ne nag moom la feebar bi laaj. Ndaw yi nga xam ne nag ñoo nekk si Fass Njaga Coy, ñoom de bu ñu gisee ni mbir mi di doxee foofu noonu si Fass Njaga Coy, ñoom de dañoo génn taxawal ab mbootaay pour gis ne bii mbootaay nag dina taxaw pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi si réew mi. Ñoom nag dajale neen seen boppa ba ut loolu nga xam ne mooy koppar, jënd ay bagage yi nga xam ne nag askan gi mun neen koo jëfandikoo, waaye saa su nekk di leen gindi si loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi. Gannaaw bu mu bàyyeekoo foofu noonu sa Fass Njaga Coy, moom nag dem na si dëkk bu ñu xamee Amdalaay, nga xam ne jamono yi nag booba frontière ñu ngi ko tëj, mu doon diggante Gambia ak Sénégal. Waaye li nga xam ne nag moom taskati xibaar gi wax na ko ne askan gi si biti dañ koy faral di laam-laamee na ñi nga xam ne nag ñoo nekk ay takkader te nekk si frontière boobu, daanaka li ñuy def seen liggéey néew na lool. Ba tax na moom si boppam bu mu àggee si frontière googu gisu fa kenn koo xam ne nag mu ngi liggéey si buntu wér gu yaram gi. Lim fa bàyyi xel rek mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si buntu Red Cross gi ñoo fa nekkoon, te ñi fa nekk ëppa doole yëpp ñu ngi xamal askan gi ne bagage yi nga xam ne wala jumtukaay yi nga xam ne moom leen war a jëfandikoo pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi, ne jamono yi ñi nga xam ne nag ñoo nekk si buntu wér gu yaram gi war na leen a gëstu pour ñu mun a am yooyu la bagage. Mbokk yi, foofu noonu sa KMC, ñoom tamit génn neen si talaata bi ñu génn taxawal ab mbootaay seet naka la ñuy xeexee loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi. Mbootaay bi nag bokk na si jéego yi nga xam ne teg neen ko pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi si réew mi. Jamono yi nag waa KMC gën neen lu toll si 4000 saaku maalo pour dal di ko tasaaree si seen gox yi nga xam ne nag ñoo nekk si tund googu noonu. 4000 saaku maalo yi nag dineen ko jox seen kansulo si, su ko defee ñoo ànd ak ñoom tasaaree ko si ñi nga xam ne nag ñoo nekk si gox-goxaan yooyu. Bu ñu ko xaymayee nag gis neen ne saaku maalo yi dina war a dugg si kër yoo xam ne nag toll na junney kër foofu noonu sa tund KMC. Keneen ki nga xam ne nag garal na fa ay kaddu di ab njiit ñu xamee ko si Lamin Sanyang, nee na nag lii bokk na si ñett yi nga xam ne nag tëral neen ko pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi. Ba tey moom Lamin Sanyang continué na di xamal askan gi xaalis bi nga xam ne nag dañu ko teg pour di ko jëfandikoo si at bi, mu doon xaalis boo xam ne nag dañ koy faral di tukkee, ne booba xaalis bi leen jël wàññi si lu toll si 1 million pour mun a xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi. Beneen kilifa bi nga xam ne garal na fa kaddu di uyoo si Sainabou Martin Sonko, moom nag mu ngi xamal ñi si KMC ne kontaan na lool gannaaw nag bu ñu génnee pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas bi. Waaye du ñu ne buleet sa KMC pour ñu mën a dugal seeni loxo dimbale askan gi, rawatina ñi nga xam ne nag ñu ngi xeex jamono yi lii di feebari mbas mi. Keneen ki nga xam ne tamit garal na fa kaddu toppa si mayo bi di uyoo si Musa Ba, nee na kansul gi de ñoom taxaw neen pour jàppale ñi nga xam ne nag ñoo nekk si tundu KMC pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas bi, rawatina nag si jamono bii ñu toll nii. Pexe yi nga xam ne nag KMC tëral nen ko pour xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas bi bokk na di waxtaan ak askan gi, waaye fexe tam saa su ne ñu ngi leen di tegal bagage yoo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo pour di raxas seeni loxo yi, waaye tamit dinañ gis ne loolu nga xam ne mooy dund gi tamit dina leen yomba lool foofu noonu sa tund KMC. Dina leen jël 3 weer pour ñu àgga seen bërëbu jàngeekaay yi, waaye nag nguur gi yombal na leen ko pour ñu toog seeni kër yi continuer loolu nga xam ne mooy seen jàng. Kuréel bi nga xam ne nag moo nekk si wàllum jàng bi ak jàngale bi, ñoom nag ñoo tasaare yile xibaar. Matuwaay yi nag, place yi nga xam ne mun nañ koo jëfandikoo, mun nañoo wax ne GTTI si la bokka ak Gambia College ak foofu nga xam ne nag mooy bërëbu jàngeekaay bu mag bi si réew mi, mu doon University of the Gambia. Bile mbir nag dinañ ko commencé si weeru april bi ñu nekk, yemook 20 fan. Kuréel bi nga xam ne nag moo amee koppar gi si réew mi, ñoom nag gisee neen ak ñi nga xam ne nag ñoo amee GSM yi pour ñu seet naka la ñoo doolelee ñi nga xam ne nag ñooy ndongo daara yi ak seeni jàngalekat yi. Ki nga xam ne nag garal na fa kaddu, ñu koy ooyee si professeur Pierre Gomez, moom nag bu moo garal ay kàddoom mu ngi gërëm kuréel bi nga xam ne nag moo amee koom-koom gi si réew mi. Ñoom nag taxaw neen pour jàppale ndongo daara yi pour fayal leen lu toll si 70 pour ñu bokkal si bile jàng lu dem si 3 weer. Waaye ba tey si bërëbu jàngeekaay bu mag bi foofu noonu sa université bi, ñoom nag pare neen pour fay ñooñu nga xam ne nag ñoo nekk si wàllum jokkoo bi lu toll si 150 dalasis pour ndongo daara bu nekk. Gannaaw bu 3 weer yi jeexee nag, ñi nga xam ne ñooy ndongo daara yi dina leen dajale benn place pour ñu natta leen, ñu xamee ko si exam. Bu ñu ko xaymayee nag, lu toll si 6000 ndongoy daara ñoo wala bokk si bile mbir.
Ba tey daara gu kowe gi ak nguur gi ñoom nag bu ñu xaymayee xaalis bi nga xam ne moo dugga si booba la mbir toll na si 5.9 million dalasis. Bile mbir nag am neen yaakaar ne dina jàppale ñi nga xam ne ñooy ndongo daara yi seen wàllu jànga. Mbokk yi, ba tey kuréel bi nga xam ne nag ñoo jiite ñi nga xam ne nag ñoo nekk di liggéey si banque yi ne jamono yi ñu toll ñoom it def neen seeni wàlla si loolu nga xam ne nag mooy xeexam feebari mbas bi, joxe nag lu toll si 3 millions yi koppari réew mi. Ki nga xam ne nag moo jébal booba la cek si kii nga xam ne mooy vice président bi di uyoo si Ayokunle A Olajubu, moom nag ab président la si booba la mbootaay, waaye nekk tamit ab directeur si banque bu ñu xamee Access Bank. Waaye mu ngi xamal askan gi ne ñoom it war nañoo mën a génn a def lu ñëpp di def, xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi pour jàppale nguur gi. Waaye ba tey moom Ayokunle nee na mu ngi gërëm nguuri Gambia si jàppale bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi leen koy jàppale, waaye tamit taxaw gis ne booloo neen def neen liggéey gi si nu mu waree, waaye tamit yombal leen seen liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def si réewi Gambia. Ki nga xam ne nag moo receive check bi si turi kooku nga xam ne mooy président bi di Aïssatou Touré, moom nag mu ngi gërëm mbootaayu banque bi si jëf ju rafet gi nga xam ne jëf neen ko pour bokk a xeex loolu nga xam ne mooy feebari mbas mi si Gambia bi. Waaye nag mu ngi leen di xamal ne chèque bi nga xam ne nag jàppale neen ko nguur gi dina doon mbir moo xam ne nag dina leen dimbale lool si xeexam mbas mi. Waaye mu ngi xamal Ayokunle ak ñoñam ne saa su nekk nag nguur gi dina taxaw pour jàppale leen, gis ne lépp loo xam ne daal ñu ngi koy def si liggéey loo xam ne dina yóbbu loolu nga xam ne mooy réewi Gambia kanam, dineen pare pour jàppale booba mbootaay. Waaye nag balaa moo daaneel ay kàddu, mu ngi ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk si réew mi ne ñu gën a jàppale nguur gi si xeexam mbas mi nga xam ne nag jamono yi nekk na ab jafe-jafe fii si réew mi. Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñuy waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant si ànda bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon si wàllu machine bi. Incha Allahu rabbi, ëllëg dinañ fi dellusiwaat ak yéen si benn waxtu gi, andi leen ay xibaar. Ñuy ñaan laaw buur bi nag feebari mbas bi ak yeneen i feebar yal nañu ko teggil. Jërë ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.